Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi lazi laa yaduru maa ismuhu shay'an fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. Alhamdulillah. Mbokk, maa leen di ziyaar, di leen sant, di leen gërëm, di jox kenn ku ne sa wàccu waaye incha Allah. Tey seen mbokku taalibe moo fi dellu si waatoon di leen indil benn recette bu jëm ci wàllum am-am ak koo xamante ni day lijjanti lu jëm ci wàllum liggéey, wala nga nekk ci benn dëkk boo xam ni danga fa am ay tolof tolof. Kon suñu mbokk yi nga xam dañoo nekk bitim réew, macha Allah, mën nañ di ko utiliser. Waaw, kuy lijjanti liggéey mën na di ko def. Lépp looy lijjanti rek, dëkk boo dem nga bëgg fa am xewal ba kenn du la yërëm, ba doo fa torox, ba ngay bokk ci ñiy faj ci buumu gàcce, incha Allah mën nga def lii incha Allah. Recette bi nag lu jëm ci wàllu wirdi la, da nga koy wirdi, zikr ngay faral di ko def chaque jour incha Allah. Nekk na lu baax, boo koy def kenn du la yërëm fa nga nekk bu soobee Yàlla. Waaye mbokk, balaa ñuy tàmbali dañuy ñaan yow mi abonné gul nga abonné. Ñi nga xamante ni abonné nañ ba pare, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaan ñu koy di aimer vidéo yi te di ko partager incha Allah. Loolu mooy seen participation ci kàttanu Yàlla. Di gërëm nag ñi njëkk a abonné ba ñu mujjee abonné, macha Allah. Mbokk, li ngay def mooy exemple, su fekkee da ngaa nekk bitim réew, xam naa damay tànn benn dëkk wala ñaar rek. Exemple, bu fekkoon da ngaa nekk Italie, tey nga am fa ay tolof tolof, nga bëgg fa ay kayit, bëgg fa am liggéey, bëgg fa say mbir dox, bëgg yokk ba yëg ko incha Allah, da ngay jël Italie nga adat ko. Adat mooy chiffré, mooy da nga koy chiffré par lettre incha Allah. Italie boo ko jëlee, boo ko adadee, 51 la lay jox. Bu la joxee 51, nga jël aaya bi ñuy wax wala xadd karam na bani adama wa xamalnaahu fil bari wal bahri wa razaqnaahum minal tayyibaati wa faddalnaahum xalaa kasiiran mimman xalaqna tafdilan incha Allah. Aaya bi moom ngay jël. Boo jëlee aaya bi moom ngay zikr pendant 51, parce que Italie 51 la. Bu fekkee da nga nekk France, mën nga jël France nga adat ko, nga xool ñaata la la jox. France boo ko adadee mi ngi lay jox 645 incha Allah. Aaya bi ngay jël ci kàttanu Yàlla nga di ko zikr. Soo koy zikr noonu, dëkk boobu nga nekk kenn du la yërëm. Mooy wala xadd karam naa, kenn du la yërëm. Ni boo fa nekkee, bu nit ñi di saraxe, soo moytu ca ñay saraxe ngay bokk. Bu nit ñi di faj bu mu gàcce ji, ca ñay faj bu mu gàcce ji ca ngay bokk. Bu nit ñi di texe ak di tekki, ci ñay texe di tekki ngay bokk. Buñ doon maye kayit, ña ñuy may ca ngay bokk. Maanaam lu ñuy joxe, soo moytu kon ca ngay bokk. Boo doon course, ci ñay jël pee ngay bokk incha Allah. Parce que aaya bi aaya xéwal la, aaya buy jiboole la. Aaya bi nag mën na dox ci lu bari, mën nañ ko dox diggante ñaari way dencante ñu am problème, mën nañ ko ci jiboole. Baax na ci kuy uti wërsëg, lépp loo gis ak aaya bi incha Allah da koy liggéey. Mooy wala xadd karam naa bani aadama bi incha Allah. Mbokk, loolu la ñu indi woon kon recette. Di leen ñaan ngeen di abonné te di aimer vidéo te di ko partager incha Allah, pour élargir connaissance bi incha Allah. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax kon jàmm ak jàmm, Yàlla nañ Yàlla sàmm.